Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar, man moom sama ñaxtu commencé naa ko, sama brassard rouge a ngi nii. Waaw, ndax nag doo ñu tàmmal li ñu tàmmal ba pare nga bëgg a génn ne danga koy bàyyi. Gis naa la nga génn di joxe ay leçon de morale, man dégluwuma sax sa leçon de morale yooyu nga ñuy jox. Xoola sa musicien yii nu mu tudd, Maysa Njaay mii nga xam ne kenn mësu koo gis ci internet muy live. Waaye yàqati mu laa naa amuluñu, amuñu lu ñu def. Ku amul loo def doo génn live. Amuñu luñ def, luñ doon def kebetu, ñee guitare, ñee clavier, bu loolu amul duñu génn live ni ñëpp. Maysa Njaay laa gis muy live, live ba yéeg lool, macha Allah, ndax nit ñi dañ koo bëgg. Keneen ka Benjamin tamit ma gis ko muy def ay TikTok. Waaye yow yaaxiti mu laa naa luy problème bi? Parce que ñoom amuñu lu ñu def tamit. Lan lañ doon def? Musique topp sa ginnaaw, nga doon seen patron. Waa boo toogee ne yow fi nga jàpp daal jàpp nga ko mu dëgër, nga ne doo ko bàyyi. Ndax man ñi ma woo ñëpp di ba di leen laaj, kenn lettuma ci, kenn firiwuma ci. Ba tey kenn mënumaa wax ne Maria Sine day foo rek waaye dina génn way, déggaguma ko. Ñi ma laaj ñëpp kenn lettaguma, kenn firiwuma. Léegi nag comme wax ji tollu na foofu, man sama brassard rouge a ngi. Xam nga kañ laa koy tekki? Bés bu ma déggee ne di nga yëg kaw seen way. Am na sax ñu may defal naan ma noo koor gi ñëw a tax, mais Waly moom dina wayaat. Koor gi ñëw a tax Waly dina wayaat. Kiiwu jigéen ñi nu mu tuddati, 8 mars baa ngi nii. Bu fekkee lépp dëgg la, journée de la femme bii nga xam ne man mii, man pitax mu ndaw mii artiste sax invité nañ ma, ma war a dem woy. Waaye yow nga ne doo génn woy. Ah, man woy, man woy woyaan su ndaw sii nga xamante ne man kenn xamuma, waa Somone rek a ma xam ndax ñoo may sagal. 8 mars sax am naa ca programme bu ma war a jouer ji, mais yow foo jouer 8 mars? Léegi nag comme yow dangaa jàpp fi nga jàpp ne doo ko bàyyi, ndax nag nit day neex a waxal. Sa musicien yaa ngi kenn xamu leen woon ci ay kalang-kalangeek dugg ak génn ak laay fak yooyu yëpp kenn xamu leen ci woon. Koo ci gis fi mu nekk mu ngi ca TikTok ba di def ay yëfam, ñeneen ña nekk ca live ba di def seen live, te loolu yëpp kenn xamu ko woon ci ñoom. Comme nag yow mocc nañu raay wax nga ne yow daal jàpp nga fi nga jàpp, sama brassard rouge bii maa ngi koy takk ba keroog ba ngeen may létt mbaa ngeen firima. Bés bu ma amee lu ma leer ne di nga woy wala doo woy, ma tekki brassard bi. Bu ma ko amulee nag, démb wax naa leen ko de, xam naa nag gëmu leen. Man soo bàyyee woy Sénégal moom pare naa fi moom, damay dem France ci sama jëkkër, wala man ma gas kàmb ba mu xóot dugg ca suul sama bopp. Ah, yaxati mu laa naa luy problème bi? Lan mooy problème bi? Yow ñaari woykat a fi ne, Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan Viviane. Yow la fi Yàlla tegoon yaak Massa Issa Dieye, yow nga ne dangay bàyyi. Waa kon bàyyi tamit. Wala yow sox kii soxna Aïdara Karara, yow tamit doo génn wax sa jëkkër ji nag yow tamit. Ah, chacun grand homme, y a une grande dame. Tu es une grande dame. Génnal wax ak Waly nag. Du moom affaire bi moom rek bokk ko, da koo bokk ak ay nawleem, te man nawleem laa. Ndax ka nekk sa fans di la tiitaroo, di la sagoo, di la safoo, di la faale, e kooku sa nawle la. Ah, kooku sa nawle la. Lii nag tey laa ci mujjeetee wax, dootuma ci waxati. Sama brassard rouge daal laay takk, mi ngi nii. Wax nag moom dootuma ci waxati. Comme yow jàpp nga fi nga jàpp, jàppal fi nga jàpp. Man ma jàpp fi ma jàpp, jàpp sama njàmbur. Nee naa la bu ma jugee foofu, yéen ñi ngeen xam ne koor gi ñëwagul, ngeen bëgg a jëli ji koor ga indi ko, dimbali leen ñu. Koo gis mu naan maa ngi jënd jàllaabe, man kay damaa fas yéene woor kay, kee naan maa ngi jënd si jaade. Def leen ndànk rek, koor gi dina ñëw, di ngeen woor. Lu problème bi Sénégal yàkkamti ngeen te ñaari fan ngeen cay woor pare ci. Du ngeen ñu dimbali ngir Yàlla ba koor gi yegsi, waaye bëgg a jëli koor ga ca Yàlla te yegseegul. Waaye yéen a ëppal nag.
Te man sénégalais ngi ñeme puukare mbumbaay, lu ñëw mu ëppal ca te du ja def dara. Koor gi ngeen bëgg a jëli, du ngeen xaar rek ba mu yegg si ngeen woor ko ci jàmm ak salaam. Ah, boo solee sab yére sax ñu naan ah koor gaa ngi ñëw de, li nga sol nii moom lii moom dootoo ko mën a sol moom bu koor gi ñëwee. Luy problème bi? Weeru koor ak weer yëpp a bokk yem. Ku ci nekk war nga booy def lu baax ca weeru koor nga war kaa mën a continuer nag ca yeneen weer yay ñëw. Lan mooy problème? Yéen lu ñëw ngeen bëgg caa ëppal, du ngeen bàyyi loolu. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, yow ngeen bëgg caa ëppal, du ngeen bàyyi loolu. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, yow kii nu mu tudd, yow Mame Bassine Thiam, Mame Bassine, dégg naa la nga naan bi ngeen nekkee woon xale nii ngeen doon foowe, loolu neex ma lool, ma am ci mbégteeg bànneex. Waaye xale yi léegi fooweetu nuñ lool de. Xale yi léegi xam nga lu ñuy foowe? Farantu, cakaay, mbaraat, xool nooy naxee góor bu am ci moom xaalis. Xale yi léegi fo yooyu ngeen doon def noonu, am complicité ci seen biir, di fecc, di ambiance, di kaf, di ree. Xale yi jot googu amatuñu ko. Xale yi ñoom xam nga lu ñu tal? Tooj seeni ween, sol seen lu seere, topp ci góor ñi di leen jéem a nax. Góor ñi nag nekk ay baadoolo yoo xamante ne démb wax naa ko, dama koy waxaat, góor ñi baadoolo ngeen. Baadoolo weesuwul guddi jot nga ànd ak sab gel lekk ji bi tëri ba na ndër, bàyyi sa jabar ca kër ga muy tàngalal xale ya ceeb bu fanaan, mbaxal bu tooy wala sombi wala cereg meew. Góor ñi yéen a baadoolo, yéen góoru Sénégal, yéen lu tax du ngeen teral seen doom yi? Xale yi bu guddee ñuy toltolaanu lu ñu lekk, i ñaande ngaa gàddu benn mbuusu dibi jëndal ko sa doom yi ñu lekk ko. Baadoolo ngeen, bàyyi leen xale jigéen ñi ngeen topp ñu leen di nax. Xale bu jigéen boo ci àndal dem dibi tëri wala nga dem lekk ji ginaar, bàyyi sa njaboot, bu la sa àqu njaboot yooyu jàppee sa biir ba danaan fuuj di rëy. Xam nga lu koy rëyal? Ay riba, riba ya ngay lekk, bàyyi leen ca kër ga ñuy toltolaanu, moo lay jàpp. Dee leen toppatoo seen njaboot yi. Yàqati mu daanaa jigéen ñi boo feebaree ñu bàyyi la, sa bopp buy metti rek bàyyi na la, sànni nañ la fale dem seeti sa morom. Sa jabar ngay ñëw di ko ñooru, mu lay toppatoo, di la toggal was, di la toppatoo, di la damp ba nga wéraat, ñu yaakaar di nga am jom, boo wéree delluwaat. Toppatoo leen seen jabar yi. Góoru Sénégal yéen a ñàkk jom nag te ñàkk ngor. Yéen lu tax ngeen ñàkk ngor? Ñu ne kenn du ko wax. Ah, loolu benn astuce bu ndaw bu ma ci doon jël la. Mame Bassine Thiam, félicitation ci li nga wax noonu, ndax nee naa la ay nit bu ñuy ànd, ànd bu dëggoo doon lu sincère rek, bu yàggee dañ koy nekk di ko fàttalikuwaat, di ko nettali. Loolu dafa neex, day baax xale yi ngeen di def yëfu xale, di ànd, di kaf, di ree, di foo, am complicité. Crise de jalousie bi ngeen nekkee ngeen bàyyi ko. Lu sa moroom am doo ko ko yéene, lu sa moroom am yaa ngay fexe noo ko yàqee, loo ko xamal ci lu ñaaw, taal sa live naan moom de moom fii la fi nekkoon, lii nekkoon fi laa nekkoon fi lale. Nit dalay ameel xaalis sax nga war koo laaj xaalis ba ci ngor ak dignité ak personnalité, dangay génn di ko yekk njaajaan njaay ak mbelengaan. Loo ko xamaloon démb ak barki démb nga di ko génne. Am leen ngor Sénégal, am leen ngor. Ñàkk ngeen ngor, ay ayib rek ngeen fi dund, ayib rek moo tax poussière beeg ngelaw li bëree bëree bëri bay bëgg a dee. Sénégal, France ngay neige di taw, waaye Sénégal doo fi gis taw wala neige wala seddaay. Tàngaay di ñu bëgg a rey, poussière. Soppeeku leen te changer seen jikko yu bon yu ñaaw yi ngeen yore. Sama barasa bii ma takk du ma ko dindi tànk aw ma lu leer. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. A doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana Mariasine nga ne dangay bàyyi noonu ba génn def sa discours di joxe sa leçon de morale. Waa bàyyil woy, bàyyil woy, dégg nga, ñoo fi génnatu sax di la neexal. Nee nga dangay bàyyi woy, waa bàyyil woy. Man moom sama brassard rouge bi du ma ko tekki benn yoon. Bàyyil woy, suñu noon yi nag génn rek reetaan ñu nag ñun faramaareen yi, ndax loolu rek la ñu yàkkamti fi mu nekk nii. Ku nekk a ngi fi taxu di ñaan naan Yàlla na nga bàyyi woy, yow ñu topp la di la ñaan.
Nga ne yow dangay bàyyi. Waa bàyyil woy yi, dégg nga? Bàyyil woy yi. Man moom maa fi génnatul sax, man maa fi génnatul sax di nekk sax. Yow daal bàyyil woy rek, suñu noon yi reeñu nag. Affaire bi amul sax dem ak di bàyyil woy yi. Xoola suñu noon yi nag, ña socc woon toog di xaar rek, ñu daal di reetaan nag. Sama vidéo xoola bere fag yàqayti mu laanaa du ko am, ndax man fu ma tourné ci YouTube bi gis ñu naan Maria Sine la xaw ma kañ lay génn def discours am ak la lii lay def ak waa léegi da ngay bàyyi woy sa liggéey bi, métier bi nga ba nga ne danga koy bàyyi. Waa bàyyi ko. Ah, doy na waar.